الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
بغاني نال الجنان عن خسوات وعن عوان به لنا طاب زمان ما خابوا للخدام. فلنحمد الله على نجاتنا ممن خالا وكل شر مسجالا بالمصطفى المقدم. إني أخاطب الجميل في حوافي آل العدول وصحبه بلا خمول بصليا وسلم. يا ربنا يا ربنا يا خلانا يا حبانا صل على سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه وزيد تعالق به من أولياء حزبه ولتتقبل قلمي وارض عني صحب الكرام رضا يقود للمرام وليكن يا ذا الأنام بلا عيدا أو ولام. واذكر صلاتي على سيدنا باب العلا.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ay baaxoo seetaan seen bile di Saxum Touba. Tey nag dañoo ñëw ci lu spécial loo xam ne nii mën naa ne li tax ma ne spécial la, xam naa ne buñ duggee ba ci biir dinañ ko xam, ndax dañoo ñëw ci jëf ju am solo joo xam ne nii mu ngay am fii ci Touba, ci dëkk bu sell bi léegi nga xam ne moo di Touba. Mu fiy am ki nga xam ne moom mooy Baye Mouride Niang defal yàlla di ko faral di amal. Xam naa su ma nee Baye Mouride Niang defal yàlla, am na ci lu bëri loo xam ne bu ñu duggee ba ci biir ci lay leer. Am na mbokk muñ toogal sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu ngi lay siyaar, tur bi ak sant bi.
Sëñ Maam Thierno, nu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di la sant, di la dalal jàmm. Tur wi de ñu ngi koy wax Daawuda Coox, taalibeb Sëriñ Touba. Noonu dong maam daanaka doy na ci.
Tey mu mel ne niñ ko waxee bi ginnaaw boo nuyoo ci nuyoo bu jotale boobu, mbir mu am solo moo xam ñëw nañ fi lu spécial niñ ko waxee. Fii ñu ñëw mooy kër Baye Mouride Niang defal yàlla. Mooy loo xam ne nii mën naa ne buñ naan Sénégal, man sama bopp de ñaar laa ci xamoon. Ñett fi ndoon ni maa ñett ñi sax kii Moom Baye Mouride ay 400 et quelques personnes da koy def. Maanaam yow nga xam ne da nga cee bokk ci ñi nga xam ne da nga cee am ay ndaw. Bëggoon nañoo ñëw nga xam nga leeral ñu li nga xam ci tënk li nga xam moom moo di liggéey bi nga xam bu am solo bi nga xam ne yow yaa ngi koy dund fii ci kër Baye Mouride.
Waaw, sëñ Maam Thierno, liggéey bi day yow da nga ne gis nga ci ñaar, xëy na bii mooy ku ñetteel. Man nag kii laa mos a tëg bët ci koo xamante ne day defal Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ndax déggoon naa sëñ Fallou Mbacké daf ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, te moom noonu mu ngi koy def bu baax a baax a baax. Ndax gis nga tuut tànk yi ak ñeneen ñoo xamante ne suñ borom daa dogal maanaam kër gi xaw a xat, mu jongal leen ñoom ñu delluwaat ci seeni daara. Waaye gis nga li ñu toll kon 400 nangam personne, loolu duy caaxaan. Te Yàlla suñ borom dong moo tax muy def, Yàlla suñ borom dong moo tax muy def, te seen dara du manqué nag. Gis nga ko laax bee ne ndekki nañ kafe ak mburu ba doyal, fi añ bi itam dañuy añ ba desal, reer bi kasaalika. Kon sëñ Maam Thierno kii moom tur wi moom wax dëgg Yàlla wuyu na borom. Baye Mouride, kuy dégg Baye Mouride te gisoo ko, boo ko gisee nga xam ne moom murid bi moom fa tabaarakallaahu Yàlla suñu borom dogal na moom am na bu baax a baax a baax.
Ngay sëriñ daara di nitu diine comme niñ ko waxee, lii di jëf di am solo joo xam dañ naan xaj na bokk na ci li nga xam ci diine la bokk, ndax góor buñ koy tudd dëgg-dëgg balaa moo mat góor am na fu ñuy xamee ne foo xam ne dañ koy wax. Yéen ñi nga xam ne ay nitu daara ngeen, xam naa ci loolu la ñuy profité bu ko defee comme yow itam xam naa ne am nga fi ak njaboot. Tey bis bi ñu mel nii ana lan nga ci am loo xam ne ni yaa ngi ko ci wax ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo yow?
Waaw, dëgg nga wax sëñ Maam Thierno. Góor moom bu dee ab jullit am na foo xam ne bu fa tolloo dañ koo war a sunnaal. Sunnaal gi mooy daa war a dugg néegu góor. Loolu am solo la. Kon képp koo xamante ne suñ boroom dogal na nga doon ab jullit rek am na foo toll boo xam juróom-ñaari at la wala lu ko gën a ndawe sax, kon war nañ laa sunnaal. Sunnaal mooy def li ñuy wax dugg néegu góor. Kon ku doon ab jullit ku ne war na la, ndax dañ sunnal la moom. Kon ku ko deful ku ne te am ku mel noonu ku toll war koo def, da nga koo war a def, da nga ko war a defal, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ne moom dañ koo sunnaal ci yoonu mooy diine islam. Kon loolu lu am solo la wax dëgg Yàlla. Gannaaw loolu itam ñoo ngi ñaanal sëñ bi lii mu mën ren bu déwénee mu mën junneem, waaye ñoo ngi koy ñaanal itam lii muy def itam mu sar ba ci njaboot gi, nu dund fi lu yàgg ba njaboot gi awu ko ci, mu di ñoom ñu topp ñu awu ko ci, ñu di ko def comme ni mu koy defee, wala sax ñu raw sax ni ko sëñ bi defee. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal, di ko ñaanal ñëpp. Ndax itam sëñ bi li ma gën a yem mooy waa kër gi, soxna yi ay Baay Faal lañu ñoo xamante ne maanaam boo fi ñëwee sax da ngay waaru ci suñu borom subhaanahu wa taala. Te ñi ci bëree ngi nii ay kilifa lañ, ay mbakke mbakke lañ ci waa kër gi, waaye ñoom xooluñ loola, dañoo copp ci seen gannaaw borom kër, ci seen bëgg-bëgg, lim bëgg lañ bëgg, lim bañ lañ bañ. Am na fi ñoo xamante ne fii boo leen ne Mbakke lañ sant ci waa kër gi sax, yaakaar naa boo leen xamul woon kuñ la ne ku soxna see Mbakke la sant ak keneen, yaakaar naa bu boobaa moom da nga gisaat beneen gis-gis nga xamante ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a wóor. Te moom mii nag day liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lii moom gis yaa ko tegal, yow yaa ko gisal sa bopp. Kon moom weddi moom gis bokk ci, yaa ko gisal sa bopp. Ñii ñëpp comme li ma la waxoon sànq, daram du manqué, du dara manqué wu fi. Te moom ci ay moyen boppam donc du financement du lenn, moom ci moyen boppam, ci alalu boppam moom moo koy def, kenn jàppalewu ko ci, moom rek moo koy defal boppam. Waaye xam na ne itam day ciy liggéey, daf ciy def xidma. Te Sëñ Tuubaa kenn ku ne bi mu fi ñëwee ñaar yi moom la indi, al ilmu wal xidma. Dégg nga, xam-xam aku xidma. Xidma gi nag dara gënu koo foor. Gannaaw bi xam-xam bi amee, xidma bi moom la ci teg. Kon Sëñ Murid mi mu ngi def xidma boo xamante ne ku ñëw rek, boo ñëwee rek yang da nga gis ne li Sëñ Murid di def moom yaakaar naa yombut a gis. Wallaahi al asim yombut a gis. Te Yàlla suñu borom dong moo ko ñor, moom moo ko mu tax muy def. Kon sëñ Maam Thierno, yow tam ñoo ngi lay sant, ndax lu mel nii itam jar nay wone ba ñu ñi bëgg lu baax buñ gisee lu mel nii mën a fab ci seeni alal di ci def. Kon lii lu am solo la. Waaw, lu mel nii mën na mat nay wone, ndax ku gis ku bëgg lu baax gis lu mel nii, kon boo amee al sa moyen bopp War ngaa jël sa alal yooyu itam kay def lu baax nga di ko ca fekk, di ko ca jàppale te Yàlla suñu borom tax.
Jërëjëf.
Waaw, loolu lu am solo la. Kon ñu ngi wax rek ne yal na Yàlla suñu borom guddal fanam, waaye yal na Yàlla suñu borom wéral cëram, yal na Yàlla suñu borom kattanal ko ba lim man ren bu dee 1000 bu déwénee mu man lu ko ëpp fuuf ci barke Seexuna Seexul Xadim. Ñu ngi koy ñaanal waa këram it, waaye ñu ngi koy ñaanal itam ay waa këram awu ko ci li xidma bii nga xamante ni moom lay def. Bu dundee mu dund junni junni at nag, bu Yàlla suñu borom dogal itam njaboot gi awu ko di ko defee comme ni mu koy defee wala lu ko raw sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ziar baax di rafetlu kàddu yi, macha Allah ni nga ko waxee, ndax lii boo fi duggee rek da ngay daal di yëg ne lii xidma la, ndax lu mat 300 wala 400 xale ñu dugal leen néegu góor ni ñu koy waxee, seen dund seen lépp mu gàddu ko di ko def ca Yàlla tax, kooku kon mat naa jaajëfal. Ndax ca Baye Mouride bëri na ñoo xam ne nii Baye Mouride fi mu nekk soriwul dara. Ndax boo jógee Touba foo mën a boo jógee Touba jëm Ndindi, sumpuk Baye Diagne ku ne dégg na ko, wala boo ko déggul tamit boo ko laajtee da nga ko xam. Boo nee kër Baye Mouride rek di nga ko daal xam. Kon xam naa ci noonu la ñuy wéyale di continuer di dem ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom itam, fas yéene la wan lu am solo lii nga xam ne day ab liggéey nag. Waaye itam sànq da ngaa wax lu am solo mooy njabootu ku tedd ki, ndax buñ dee tudd Baye Mouride di tudd ñu sant Mbàkke, kon dafa am loo xam ne dañ cey delluwaat la ci Serigne Touba la mu ñaanoon ci ay sët. Sët yoo xam dañ fiy ñëw di ñooñee sët yooyu, kon mën nañoo wax ne Baye Mouride mii ci la bokk. Ndax ñeen lam doon wax naan suriyatan tayyibatan tujaddidu googee Moustapha tajtahidu, loolu feeñaan na fii. Ndax boo dikkee ñu ne la ñii sëti Serigne Baara lañ, ñii ay Mbàkke Mbàkke, kon Baye Mouride ab sët la boo xam ne dafa am fu mu nekk moom tam di fa xidma. Kon ñu ngi koy ñaanal ba xam naa gudd fan, wér ak wér la, mucc ak muccule. Kon xam naa ji jàll ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ seexal liggéey bi. Ba léegi comme ni ñu ko waxoon tey ñu ngi waat ci biir kër gi, ñu ngi fekkaat beneen mbokk moo xam ne ni ñu ngi koy wax Thierno Ka. Thierno Ka nag tey xam naa moom laax bee ko fi ba, ndax moom day sama mbokku pël moo tax moom mu ngi noonu. Sëñ bi ginnaaw bi ñu.
Yow maa ngi leen fay, di leen nuyu bu baax, di rafetlu seen liggéey, di sant Yàlla, di sant borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla, waaw incha Allah.
Mu mel ne da nga fee am ay ni ñu ko waxee ay xale, muy liggéey bu am solo boo xam ne nii jullit ñu bëree bëree bëri mën naa ne dañ koo bàyyiwul xel, dañ koo ginnaawal mën naa am, waaye day liggéey bu am solo boo xam daa bokk ci yoon bi, daa bokk ci diine l'islam bi, te ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Tey lu mel noonu tax laa ñëw fii nga xam moo di kër Baye Mouride Niang. Lan nga ñu mën a wax ci Baye Mouride?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi dellu sant waat Yàlla rek. Baye Mouride de dañuy koy ñaanal Yàlla, rawatina ñun sëñ daara yi, ndax man heure bi daaw am na sama xale yu ma jongaloon, xawoon nañoo sakkan, mais finance bu bari laa ci defoon ci xaalis. Waaye Yàlla def na ren woo na ma, indi naa fi samay xale, daanak ñook ñi daaw ñoo méngoo. Waaw, ñoo ngi si sant Yàlla, laaju ñu si benn dërëm, mu ngi koy def te Yàlla tax. Waaw, ñoo ngi ko ci ñaanal Yàlla, di rafetlu liggéey bi, ndax du ren la ko commencé, yàgg na ko def, te yaakaar naa du ren la koy yemal tamit, da ko fas yéene continuer te Yàlla léegi moo tax mu koy def. Kon ñu ngi siy ñaan, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, boo lim ci soxla ci tiyaaba Yàlla defal ko ko, ba Yàlla may ko njaboot yoo xamante ni bu leen fi bàyyi tam ñu mën a continuer lii bu abadan incha Allah. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Maam Thierno, ñu lay siyaare bu baax a baax, lay siyaare bu baax a baax, di la dalal bu baax a baax. La ma la waxoon ci njëlbeen, dafa ne lu jot yomb. Liggéey bi dafa jot, mais nag ci yow la jote, yombe ci yow. Waaw, loolu kon Maam Thierno ji nag moom tur wi dafa kawe ci ñun, ndax Mouride Niang ku ne xam ne ko amee dëgg diggante mook Baye Cheikh Khady bu Daaru Musi. Waaw, ànd nañ fa maak moom, jóge fa it dem ci sëñ Thierno Diouf Lambaye. Foofu nag dafa am lu fa feeñ ca jotaayu sëñ Thierno boobee. Murid moo sasoo ne ko damaa bëgg ñu liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ Thierno Diouf Lambaye ne di ngeen ko mën. Damaa bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa, mu ne ko sëñ Thierno Diouf Lambaye ne ko di ngeen ko mën. Di ngeen ca mën boobu moo nekk nii ba tey. Am na lu ko jiitu nag, moom ak sëñ Moustapha di waajuram sëñ Cheikh Jaxate, kooku moo ko tuddee Murid Ñang. Waxit ko ca wax ji nga xamante ne moom la sëñ Thierno waxoon ne ko dañoo bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa. Kooku nag moom dafa ne ko dañoo bëgg, damaa bëgg ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Murid Ñang moom ku ne xam na ko, moom soldaar la woon.
Ànd ceeg ay moroomam ku ñuy wax Talla Sarr, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Am na fi turandoo fii ci kër gi. Moom nag bi Yàlla defee xam mu libéré, daal di dellu Ngaay, ca la jublu ca liggéey boobee, liggéeyu maanaam faj, parce que paj gi tamit ma ngi ko jàng ca soldaar sa. Boo Yàlla dimbalee ba mu ñëw Ngaay, fa la dégg doxee, yaa may dégg, ba gis ku ñuy wax sëñ Cheikh Jaxate. Sëñ Cheikh Jaxate boobu moo ne ko dañu bëgg a ànd liggéeyal sëñ Tuubaa, damaa bëgg ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa. Liggéey boobu it daf ko wax ne ko ne yaay doon docteur sëñ Tuubaa numéro 1. Loolu mosoo koo dégg fenn. Moom waxoon na ni tamit moom bindaloon na ko xasida gu ñuy wax Matlabu Chifaay, ne ko jàng ko. Baye Murit ne ko mënuma koo jàng, mu ne ko yët ma kaas, mu yët ko yaas kaasu ndox, yaa may dégg, mu tifli ca kaas ba jox ko mu naan. Keroog ba mu yeewoo daa jàng xasida gi. Kon loolu baatin la. La ca toppit sori na lool, ndax maam Yéri Jaxate ku ne xam na ko ca xel kom Jaxate. Waaw, moom mooy maamu ba dégg sëñ Cheikh Jaxate mi, sëñ Moussa Jaxate mi. Kon loolu lu yéeme la.
Xanaa loolu moo andi raay mu sedd.
Raay mu sedd, waaw, looloo ko indi. Waaw, xam nga docteur sëñ Tuubaa numéro 1 ne nag moo ne ko def naa la ko. Ba mu ko defee tamit jox ko xasida yi sëñ Matlabu Sifaay. Matlabu Sifaay ku ne xam ne mooy saafara jàngoro yi. Waaw, ragg-raggi xol yi ak jàngoro yi la boole. Murit fii da ngay ñëw mu lay liggéeyloo, mu lay faj, wëlbatiku faj la ba pare jox la la yóbbu sa kër, maanaam lu mel ni dépense. Lii nga xamante ne mooy liggéey bii ñuy xarafal xale yi, ba mu ko tàmbalee yàgg na. Am na ñoo xamante ne fi mu ne seeni doom ak seeni sët ñëw nañ di xaraf. Xarafal na seen, maanaam seen waajur yi dugg nañ ci liggéey bi ba am ci njaboot, ba njaboot googu ñëw, ba njaboot googu ñëwaat nekkaat fii ci liggéey bi. Kon loolu yaatu na te mi ngi ko tàmbalee Ngaay ba fii. Waaw, li ci topp nag mooy wërsëg wi nga xamante ne moom la koy defee. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko yor, moo ko yoral. Saa yu ko sumbee rek, keroog bi mu koy sumb ba ko tàmbalee day mel ni du yor dara, mais saa yu tàmbalee rek Sëñ Tuubaa ñëw ki xéewalam. Soxna May mi nga xamante ne mooy doomi Sëñ Fàllu, soxna May Galas, nee na ko liggéey bi bu ma juddoo ba léegi mosuma koo gis, dama ko yéex xam, wante liggéey gënu koo kawe. Murit nag yamul ci liggéey bii de, danañ ànd maak moom ci bërëb, dugg ci kër goo xamante ne dañuy dem ca wanag ya xool, mu wax ma ne ma lan nga gis, ma ne ko lan nga gis yow it, mu ne ma wanag yi de baaxul. Bu subaa ñu wàcce fa ay muul, yaa may dégg, defar wanag ba mu jekk, boole kook liggéey bi. Waaw, li ma ci bëgg a wax yëpp dafa kawe, ndax am nay secret yoo xamante ne dafa diis ci man lool lool, ma xam ko. Jàngoro ji nga xamante ne moom la ñuy wax ndoxum siti mën na ko lool. Da ngay gis koo xamante day dawee janatu, ñu ne tànk bi dañ koy dagg, yaa may dégg, bu ñëwee fii wér. Ndax fii boo fi dugg rek di wér. Booy dugg ci kër gi rek, jàngoro joo mën a am, yaa may dégg, bu mën a moom lu mu mën a doon, booy dugg ci kër gi rek suñu borom bi di ko saafara. Kon maam Thierno loolu leneen la. Sëñ Tuubaa moo koy liggéey la, moo koy liggéeyloo, moo ko sant ne ko liggéeyal ma ci jaam Yàlla yi. Li gën a yéeme mooy daare alxuraan moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi. Kii jàng, kii jàngale ak kii ak yer wërsëg di leen dimbali. Murit moo yer wërsëg di leen dimbali. Ñi si des mi mooy sëñ bi ku baax kii doon nga doon waxtaanal, moom daara la yor di jàngal xale yi, leen def ñoom alxuraan. Murit nag ñëw di ko jàppale ca loolee, yaa may dégg, di faj xale yi. Waaw, dugal leen néeg góor, xam nga loolu ci lislaam lu kawe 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 la. Waaw, soxna yi fi nekk tamit dañoo nangu Sëñ Tuubaa moo leen dénk murit, ndax seeni waajur, yaa may dégg, ànd nañ ci, yaa may dégg, ci liggéey bi nga xamante ne moom la murit ñag di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, newoon na ci daara yi Sëñ Saaliw ji tamit, Sëñ Saaliw joxoon ni ko ndigal mu fay dem ak a ñëw. Murit ay teen sax da koy gas ci kër sëriñ si, teen boo xamante ne bu ko gasee, yaa may dégg, maanaam citerne ndox mën naa ñëw duy teen bi ba mu mbalka bi ba mu fees, lu mel ni bassin. Bassin da koy def, day gas teen. Moom bàyyiwul dara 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 loo xamante ne def ci lëm ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Maam Thierno daal jëmm ji doon na jëmm joo xamante ne Sëñ Tuubaa koy liggéeyal. Ñu ànd ceeg moom nag, ànd gi ma ànd ak moom, moom sant na ci Yàlla bu baax a baax a baax, parce que xaarante la woon. Ba ñuy dem ci Sëñ Thierno Diouf Lambaye ne ko dañu bëggoon liggéeyal Sëñ Tuubaa, bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu ne di ngeen ko man maa ngi moom ànd, man maa ko yóbbu si Sëñ Thierno Diouf Lambaye. Ndeem li muy yàgg ci Tuubaa yëpp, moom it moo ma yóbbu ci Baye Cheikh Khady ak ba sëñ Modou Aïssa ba ci sëñ Sidi Mokhtar. Boo mosaan jóge fii dem sëñ Sidi Mokhtar, ñu ne ndawal murid li ñëw na, damay mel ni président boo xamante ne moo ñëw di seet sëñ bi, dañ may yaatal lool ne jëmmam jee tax. Kon daal murid mu ne su wax lépp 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 ci moom. Maam Thierno rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Murid daal nañ ko ñaanal, ndax liggéey bi moom dañ si ñun dafay mel ni day doog a tàmbali. Am nañ ay yéene kër gii ñu koy defee, ñu am kër gu rëy rëy gu ëpp gi boo xamante ne dañ koy yóbbu xale yi, ndax lim bi saa su ne dañ koy xeeb. Saa yu ñu ko defee bu matee 400 wala 500 dañ koy xeeb, bay xalaataat ne dinañ defaat leneen lu ko ëpp.
Léegi nag ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ñu am màkkaan woo xamante ne bu rëy rëy lay doon, boo xamante ne xale yëpp dañ fay ne. Waaw, boole kook ñu def fa maakaan ba sax dañ ko buñ ko xalaatee danañ ko def foofa mel ni fajukaay, mais dañ fay def daara. Waaw, di fa tàggat xale yi ñuy jàng alxuraan, ndax ñii ñëpp ci liggéey bi lañ bokk. Waaw, sëriñ bi nga xamante ne moo ñëw leeral sànq waxtaan wi, xolam sedd lool, bokk na ci liggéey bi. Képp ku ñu woo nga ñëw rek indi sa ndongo indi ci biir liggéey bi, yaakaar na ni yow bokk nga ci daayira bi. Waaw, maanaam daayira bi lañ ko duggee, mooy daara ji, waaw, ak daayira bi la, waaw, parce que lii daayira la. Daayira nag moom du dellu ginnaaw, ndax loolu sëñ Cheikh Mbacke moo ko sosoon, yaa may dégg ni lii lañ ko tudde rek, ñuy ànd xitma liggéeyal sëñ Tuubaa rek ci jaamu Yàlla yi. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal guddi ak bëccëg, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Waaw, Yàlla dolli ko sutura, daal di ko yërmande ak njabootam gii mu fi nekk. Waaw, lii nag day am relève, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, du dellu ginnaaw. Fi mu ne xale yi nga xamante ne ay doomam lañu, boo leen fekkee ci salle bi da nga yaakaar ne ñoom moom murit a taxaw. Ay doomam yi mu jur, li mu mën, yaa may dégg, xale yi mën nañ ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, njabootam googu sunu borom bi téye leen, suturaal leen. Waaw, ñoom ñëpp a mën a xarafal, wante ñoom ngañ ak ñëpp a mën a xarafal. Góom yi tamit li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi, tànk yi, ndoxum siti yi, xale yëpp ko mën. Waaw, jigéen ñi nit boo ñëwee fii dinañ la dalal, teeru la ba nga yaakaar ne sa kër nga ne. Waaw, ndax lii nga gis ni xale yi nga xamante ne féex nañu, am nañ jàmm, am nañ sutura, yaa may dégg, mën naa am sax amuñu ko fenn fu ñu dem, mais fii moom boo fi ñëwee di nga am, te boo demee it moom nga ko yóbbaale. Dinañ am benn liberté ak solidarité boo xamante ne moom la ñuy def. Xale yi kenn ku ci nekk boo génnee da nga am loo duy ci kër gi ba yóbbaale ko, nga xamante ne da ngay dañ doon koo xamante ne da ngay bëgg a doon Baye Mouride Niang. Dégg nga wax ji? Waaw, kon maam Thierno ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Maam Faati Mbacke. Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, sant Baye Mouride Niang. Ah, liggéey bi mu def liggéey bu am solo la, ñu ko ci jàppale ñun ay soxnaam. Wax dëgg Yàlla, lii mi def ni Yàlla na dund ba ay njabootam di ko def. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant tamit ñi ñuy jàppale bu baax a baax. Te lii yàgg na koo def nag, du fii rek la ko defee. Ngaay laa ko man laa àndal mu ñëw ba fii mu di ko def. Kon Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ci barke Serigne Touba ak borom Daaru Musi mi yaakaar. Amuñu fayam daal, Yàlla na ko Yàlla fay ci li muy def. Dund ak jàmm ba ay njabootam di ko ci taxaw ci barke Serigne Touba ak borom Daaru Musi.
Defal na Yàlla yoo ngeen wax de moom la biir la. Xamuñu lu ab yar ak teggin ak taalibe gu mat sëkk rek moom lañ xam ci moom. Nangoo naa boote, nangu naa jiite, yaatu na gannaaw ŋàpp, nangu naa boot ku ne. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd a xéew rek. Man nag soxna Fati Wade daa mënta wax, waaye moom maa ngi koy ñaanal fan wu gudd a xéew, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, dund ma njabootam ko yor ko ca kaw, yóbbu ko Màkka, yóbbu ko ca Màkka, lu mu bëgg lu ne Yàlla na ko sa Yàlla ak sëñ Baara Mbakke waxal defal ko ko. Man damaa mënta wax nag.
Maam Jaara Ñang laa tudd, doomu Baye Mouride Ñang. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, jiite ci nuyoo beeg ziar bi jëwriñ ji sëñ Muntaxa, mu yàgg fi loolu te wér. Baye Mouride suñu borom yàggal ko fi, lii muy def li mu man ren bu déwénee man lu ko ëpp ci barke sëñ Saaliw. Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal lu mu mel ren rek na ko mel déwén ci barke sëñ Saaliw Mbàkke, mu yàgg fi lool, dund bañ koy teeru Màkk ci barke sëñ Saaliw Mbàkke.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko waxee woon ci suba ba léegi ci reportage bi ñu leen di defal tey spécial bi nga xam lañ leen defal fii ci Touba, rawatina fi nga xam moom di kër Baye Mouride Niang defal Yàlla. Comme niñ leen ko doon waxee boobu ba léegi, yéen a ngi doon dégg témoignage yi nga xam ne mu ngi doon am ci kër gi. Raw tey nag ñu rawatina fii nga xam moom mooy ci cabinet bi, fi nga xam ne fi lay fajee ni ñu koy waxee. Gis nañ image yu bëree bëri ci biir kër gi ak témoins yi nga xam ne yëkkati nga ko. Xam naa nag comme ni ñu ko doon waxee boobu ba léegi, ñu doon wax Baye Mouride, Baye Mouride, ñi ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy Baye Mouride Niang defal Yàlla. Baye Mouride, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu, di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax. Di sant Yàlla, di sant Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba. Waa xam nga li tax ma dugg ci sant ko Yàlla ak Sëñ Touba, ndax man 68 laa commencé faj bénévolement. Ma dem armée, am sama diplôme, génn. 73 laa libéré. Ma dem ngis Mamba fay ci Mbàkke Kajoor, ma siyaar fa sëñ Omar Mbàkke, ni ma dem siyaare ngi gis ga. Ba ma ñëw, ma ñaan fa sa aajo. Ba ma dikkee, ma ñaan fa sama aajo. Yàlla dogal man ma boo demee fu la jëkkat woon liggéey na nga wuy ci leen. Ñu woo ma dëkk mu naan Tabi Fall, di sama dëkk maam, ma wujji leen ci benn case de santé. Keroog bu ma demee fanaan fa laa fekk Baye Moustapha Jaxate mi nga xam moom Xaadimu Xaadim mi mu Serigne Cheikh Jaxate fekk fa. Mun noo tudd? Man ko sama maam lañ tuddee, di ma papa mu tuddoon noonu, murit la tudd. Foo nekk? Man ko ma nga fee. Ma su ngoonee naa fa ñëw. Ngoon jot mu ñëw jox ma xasida, man ko ah sëñ mi ma woowu jàng. Mun ma ah, mun waaw, mu ne indi kaas, ma indi kaas jox ko, mu daal ci ñaan ni ma naanal. Ba ma naanee Ni ma sëñ Fallou ma xëy ma taw ba ma xëyee mokkal naa mat la bu sifaay. Mu ne sëñ Tuubaa dafa namm ci yow docteur borom Tuubaa amagul fenn nag, ci yow la ko Yàlla namm. Docteur borom Tuubaa ci yow mi ko Yàlla namm. Soo ma toppee ne may sëñ Tuubaa boole yow naa ko jox, ma fas yéene naa ko. Mu topp fa ñaari fan di dem, ma topp ko. Ñi ma ah ko ñëw fi tey rek ànd sëñ bi, sëñ bi nan dem. Dëkk ba njëkk fanaan wax sama dëkk xarit di wëlëri Tuubaa Kuré Joor, nga xam ne am naa fay péete, am naa fay turandoo. Mu ñu seet néeg ba nga xam mu gën a yem maay mu ne fa lay dal. Ngoon jot mu tëdd ci fet yi. Fet yi dema mat mu tifli ci as bi sutóori asli humóori kaa su xóori ak day fet yooyee defe naan tey fet yooyu saafaroon tey jii. Am ñu ni ko ah sëñ bi ki fi ñëw démb rek nga ànd ak moom ci suñu docteur, mu leen kii xanaa xamoo ni mooy maritu arxajal koo dégg turam rek mën nga cee ci doo ko gis. Ngoon jot ma di ko bës di ko bës di ko bës di ko bës ba yàgg ma ah dégg naa sëñ Badara Gueye muy mooy raay mu sedd man sama borom xam ne yaay raay mu sëñ Touba lu xale tut tut bu léegi sax moo xarfa du ko yëg, péng moo ko doo ko yëg, bëñ ci moo ko ni doo ko yëg. Kon loolu xar baax sëñ Touba la. Ma ànd ak moom ànd ba moom murit man ko Mbàkke ma tabi axlu saq man ko lu la sëñ bi ma ràggee xool ak ràggee saram ni dee rang ba egg si ma def day faj bu ma dee dama am soxla sàngam man ko loolu mu wax ma ko ma lay faj loolu. Lii na may def nag social bi ca ngaa laa ko tàmbalee woon di woo samay turandoo ak samay xarit samay dëkkandoo, mais damaa ñëw Tuubaa nag gën koo sant Sëñ Tuubaa. Sant gi moo di man li ma Sëñ Tuubaa defal amu payam, ndax roof ci yow loo xam ne yaa ngi dégg ah amul kenn koo xam ne yaa sëñ Cheikh Fall Tako Diop damaa dem ci moom yaay numéro 1 te sëñ Cheikh Fall Tako Diop ne maam bu jéggi sëñ Tuubaa maam bu joxante moom. Sëñ Thierno Diouf laa mbay wax loolu, sëñ Cheikh Khady wax loolu ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu amu man lu sant ko nii. Lii nag amul benn bis kenn ku ci dem may du ma dugg ba denc dara, waaye nag su ma dogoon ni si na am tey na am. Te gis nga ko yaa ngi dégg seen dara du manqué. Yam nga ci waa ji doon jënd numéro léegi nii.
Waaw, wàllu dépense yi. Comme yooyu waaw. Yooyu ni nga ko waxee nee na bis bu set moom 1600 la ñuy dépense lu jëm ci mburu kese.
Mu ngoog.
Nga xam ne loolu boo ko doon xayma tey ay nangami nangami mburu lay doon.
Waaw.
Nga bëgg ko fas yéene di ko dundal. Man li ma gën a yem mooy 300 nit ba 400 foo leen yor juróomi fan dong problème la. Xam nga bëgg leen a yor lu mat 20 jours yoo xam ne li aju ci faj bi kenn ku ne xam ne mbirum santé.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa la maam Cheikh Fall waxoon rek taxan aw say bu mu diis mu tel ci yow say ni yëkkati ko muy jóg. Sëñ Tuubaa loo jóg ci moom rek lu mu diis diis day ay oyof say ci yow. Amul lenn loo xam ne yaa ngi dégg lu diis ci ñun la. Day xool li jëkk a yéem moo di 300 xale yooyu ci ñaari fan ñetti fan laa leen doxee. Kii wóor na ko 6 heures laay taxaw tànk taabal ji ba 6 heures du matin du ma gëmu du ma nelaw te benn loxo bi mooy dagg. Ñetti fan xam nga loolu ku Yàlla amul ndimbal doo ko man ci nelaw ak ki gëmante ak coono ah nga xam ni loolu ah lu sëñ bi def la. Dégg nga ñii tamit yaa ngi dégg leen di xéwale fi ne nii at mu nekk bu ñëwee yére yi ñu sol nii yu weex yi maa ngi koy xotti fi ne tey yi dina ñëw léegi indi yére yi nga xam moo war a génn. Tey lañuy lekk seen deuxième xar te bu ñu génn nag at nekk nag laa leen reyal. Te nag 94 ba léegi ba ñëw Tuubaa ba tey maa ngi koy def. Am na ci borom kër yoo xam ne fii lañ jaar ba seen doom ñëwaat na ci lëj bi. Kon loolu lu yàgg la. Waaw, noonu daal sant ko sëñ Tuubaa dong laa ko defee rek. Waaw, ndax dem naa ba sëñ bi defal ma loo xam ne yëg naa ko, loolu naa laa ko sant nag.
Mu mel ne liggéey la bu am solo boo xam ne nii peut-être xañ na julli du ma ne jullit yu bëri ñenn ñu bëri dafa nekk benn sew-sew ni ñu koy waxee loo xam ne dañ ko bàyyiwul xel, dañ ko ginnaawal nañ ma baal ci kàddu gi. Mais lu munta ñàkk la. Ndax ni ko boroom xam-xam yi di wax nitu diine yi. Nee nañ ab góor pour mu mat góor dëgg-dëgg faaw ñu sunnaal ko. Léegi nag lii nga tànn ko di ko def. Kon muy nekk loo xam ne nii lu am solo la. Ñu la ci njukkal, di la ci ñaanal suñu borom mu guddal fan wi, yokk wér gi. Baye Mouride, lan mooy secret Baye Mouride Niang?
Sa sant sëñ Tuubaa rek. Sant sëñ bi, doyloo ko, wóolu ko. Mooy sama secret. Waaw, ak ñu baax ñi ma ñaanal képp. Ndax bari na fu ma jaar saataan ci kilifa yu baax yi, doomu borom Tuubaa yi ak ñi nga xam sëñ Tuubaa seexal leen, kenn ku nekk sàkku naa ci yow ba am sa ngërëm. Loolu nag mooy sa ngërëm yi.
Mu mel ne sax dem na ba ñu bëree bëree bëri loo xam ne ni dañ koy wax ñu tudd sëñ Touba, tey ñu ngi yeewoo sa biir kër. Loolu maa ngi koy wax sànq ak benn mbokk bu ñu doon waxtaan, ma ne ko loolu moo kon bokk na ci sët yi nga xam ne ñoom la ko tedd ki doon ñaan muy suryetan googee. Kon Baye Mouride dafa duggaat ci biir ñooñu, maanaam ba tax ay njabootu ku tedd ki ñu leen di tudd ku tedd ki nekk kër Baye Mouride.
Waaw, loolu la yàgg na ndax Maa ngi fàttaliku ma nekkee Ngaay, sama sëñ woo ma, jël juróom benn tuut tànkam jox ma, ma indi leen. Ñooñu fi ne samp na kër ba am nañu sët. Loolu nag du fi jóg benn yoon. Kilifa yu bari yoo xam ni ci dëkk bi, seeni doom fi lañuy ñëw, ma defal leen pare ñuy delluwaat ñibbi seen kër. Ñu bari ñoo xam ne ay xalifa lañu fan nekk, du ma leen tudd, waaye ay xalifa fan nekk, dañuy jël seen doom làq leen fi, ma defal leen ban wér ñu delluwaat. Kon loolu moom yàgg na, waaw.
Mbir mi mu mel ne chaque kii annuel lay doon, février bi kii janvier bi lañ koy nga koy faral di def.
Waaw, xam nga chaque année rek ma bu janvier tey ma xam ne année bi dugg na, ma calcul diggante Porokhane ak diggante kii, nga xam naa am distance boo xam naa ko mën a def, ma def ko. Daal di woote. Woote bi tamit du ma am ségrégation, dama naan ko am doom indil.
Ak fu mu mën a nekk.
Ak fu mën di nekk rek. Am na ñoo xam Dakar lañu bàyyi ko, am na ñoo xam Tamba ko, am na ñoo xam ne dañuy woo ñëw seen mbokk yi ñëw. Ku ñëw ma bind. Ma bind ne am nga temps de gosse, ma bind ko. Daara ji may naa nangam xale nga, ma bind ko. Su boobaa nag damay woote rek, bis sàngam laa jàpp.
Mais loolu Baye Mouride, loolu doy na waar de. Appel boo xam ne da ngay woote ñëw leen ma defaral leen ci Yàlla tax.
Ah waaw.
Rawatina lii nga xam ne ñun dafa bokk ci li nga xam moom moo di mën naa ne ci diine ji da cee bokk, ndax li munta am lu jiitu nit ki di ne di ñu koy wax di tudd góor.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa dafa am lépp. Kenn ku nekk day liggéeyloo. Li liggéey Sëñ Tuubaa la. Liggéey Sëñ Tuubaa nag amul baaraas. Amul baaraas.
Dëgg la.
Ah, da ngay woote rek, ku ñëw ci nga bokk. Te Sëñ Tuubaa moo jaboote ñëpp.
Dëgg la.
Naar baag, pël baag, loobi baag, ñëpp ci am. Ku ñëw rek ci nga bokk. Kon boobu mooy woote, dama naan ko am doom indil rek.
Nga xam ne ren kon lim bi day toll ci comme ni nga ko doon waxee 300 ba 400, ndax ñëpp ñëpp da nga leen di boole téye leen fii ci kër gi, wala ñenn ñi bu ñu leen defaralee ba pare dañ leen di yóbbu ci seeni mbokk?
Waaw, xam nga boo gisee ni sax mat wat xasaayu kër gi la.
Ah, espace, waaw.
Bu njëkk amoon na sa espace, dégg nga, waaye dama leen ku bëgg bàyyi fi sa doom, ma yoral la. Dara waru ci. Ku bëgg tamit yóbbul bu faju ñëw fi ne ñu faju ba dem fi ñëw sànq bu ngeen ñëw ba tey ñuy bàyyi dama ko ñëw fi ne amuñu nopp fi ne am nañu gont ñëwaat fi ne kuréel yoo xam dañ ma ko ñëw yow indi ma war may sax muy ma photo yooyu nga xam ni ku yóbbu dem indi faju ñëw, noonu la demee. Waaw, ba keroog ñu kii xale yi nag moom man maa baaxoo jël leen fi 20 jours yoo xam ne assuré na seen wér ak yooyu ba nga xam ne du am dara lu metti. Suñu demee ba nga xam ne bisu clôture mu ci comme dimanche bi ñëw nii, sama xaritu Mame Balla ñu ngi day ñëw ak waajuru xale jël seen doom, ah, ñu def ay jàng alxuraan, ñàng ñaan ba déwén bi. Waaw, noonu lay demee.
Mais lii budget la boo xam budget bu xaw a diis la Baye Mouride, mais Sëñ Tuubaa moo ko.
Waaw, Sëñ Tuubaa amul budget. Ana photo yooyu? Photo yi indi ko. Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa amul budget. Ndax Sëñ Tuubaa amul budget, amul poche. Ndax fi may wax yow yaa ngi dégg, ah, kii wóor na ko, damay xëy suba teel, dara du fi nekk. Te mu wóor ma, yaa ngi dégg, ah, ñi diw ba jeex na jeex, ma ne léegi léegi diw ma daal léegi am ku ñëw, ma daal am lu ñëw, ma daal dem jënd ko saako ceeb wala saako diw. Xam naa jàng ci waa ñu wax na fi ne ni jot a consommé fi ne te fa génn gunu wax goon la ko.
Waaw, am na lu ñu wax nañu.
Waaw, te con fi ne gën gaa gàtt nañ jël juróom benn saaku ceeb, ñeenti bi juróom bërigo, juróom bidon diwlin, dégg nga, ñaari xar ak 25 ginaar ak nag ba leen reyal.
Nga xam ne loolu lépp ñoom seeni parents duñ ciy def dara lu dul jël si leen.
Dërëmu kenn ab dama ne Li ba suukar amu ci am musta am. Waaw, musta am, waaw.
Ah Baye Mouride, loolu moom engagement bi de man la ma la waxoon laa lay wax rek. Yaakaar naa bañ jotantee téléphone ne woon naa la ñaar nit laa ci xamoon, yaa ñetteel ma, waaye bii nga ci jël sax.
Waaw.
Naam di mi ngi am, waaye nag lim bi nii daal moo xaw moo ma jaaxaloo lim bi.
Waaw, xam nga sëñ Fall Abdou Ndam daf ma ne mu di sant Yàlla baax, maa ngi doon sant Yàlla baax a baax, ndax dama ni lii ci jamono Sëñ Tuubaa, ci su mën Sëñ kenn ko daan def ci seex yi, jël njaboot dajale leen am fu ñu yóbbu. Ah, yow nag nga jël engagement ak engagement bu toll nii, te si at mu nekk afam Doom Sëñ Tuubaa moo kii de.
Ak waaw. Bii def mel ne su ma jumul 2014 la.
Waaw.
Bii mooy bii atub 2014 la woon.
Waaw.
Kon mbir yi li ñuy wax bii 2014 la.
Waaw.
Maa ngi gis boo xam moom itam 2017 la.
Waaw.
Bii tam 2017 la. Xam nga nit ñi dafa am lu ñuy bëgg, maam li ñuy wax ni ñu leen di won lii moom ku ne yaa ngi gis li nga xam mooy li nga xam ne moom mooy date yi nga xam moom la ci def ma bàyyi mais yëpp Baye Mouride muy liggéey boo xam bu am solo la, comme ni ñu ko waxoon ci ñu delluwaat ci rek, muy ab xidma. Nag Baye Mouride nag xëy na soldaar gi moo ci des ba léegi, ku la gis sax ngay dox nii day xam ne carrément jaar nga ci soldaar gi laa ak yooyu.
Waaw, wér gi de moom sàmm def na ko, ndax fi ne nii Du ma gone de, waaye nag am naa kàttan nga xam maa man gone yi.
2017, aha.
Waaw, loolu moom am na moom. Waaw, loolu moom am na moom. Ah, Waaw, gis nga tailleur baa ngi ñëw nii, xoolal yére la gàddu ñëw fii nii.
Waaw, li nga doon wax sànq mooy firnde Di 2017.
li seere bi. Waaw.
Comme waaw, yëpp mooy ay 2018.
Waaw.
Ndax yu am solo yoo xam ne ni dafa am ci kii bi. Ay xale comme ni ma ko waxee woon, ñii ñëpp amul benn xale boo xam ne da nga ko ci gis maanaam mu am lu mat 12 at, gën gaa yées juróom yi may gis moom 8 at, ay 7 at laa ciy gis. Muy liggéey boo xam ne nii bu am solo boo xam ne nii wax dëgg Yàlla jullit ñi war nañ ko bàyyi xel.
Waaw.
Comme niñ ko waxee woon, ndax lii day liggéey boo xam ne du dara lu Baye Mouride di mas a def wala mu ciy wax naan nañ ñëw jàpp si ci.
Maaw yàlla si. Waaw waaw.
Ndax liggéey la bu am solo boo xam ne ni bu ñu war a mën a bàyyi xel. Ñu xam ne lii lépp nag benn taalube, nuñ koy waxee as taalube soo xam ne bëggut a doon sax comme ni ñu koy waxee moom la jàppee boppam di def lu mel ni. Kon ñu war a xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax comme ba léegi lam ñu waxoon fee, nañ xam ne ñi daan def ci Yàlla tax ba léegi ñi ngi def. Ndax man de mësumaa dégg baat bi nga wax sànq ne damay woote ne ku am doom boo bëgg a xarafal ni ñu koy waxee indil, loolu moom mësuma koo dégg. Yow ngay def loolu, wax dëgg Yàlla am Baye Mouride daal man fi mu toon tey moom bon mënuma continuer sax, xam naa dama lay bàyyi nga xool kàddu yi nga xamante ni dinañ ko si yokk.
Waaw, delluwaat sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Ndax lii sax yaa ngi dégg. Li ko waral sëñ Moustapha mi nga xam ne Baye moom moo defal lépp.
Dëgg la.
Moom Moustapha mi nga xam ne suñu Baye moo defal mi ci biir néeg bi ah.
Moussa Diakhaté, waaw.
Kon nag lii bu amee ah, dama ko sant sëñ Sey Jaxate ak it ñu baax ñi nga xam jaar naa ci ñoom.
Dëgg la.
Ndax man waa Daaru Musi laa am fa ngërëm. Ma dem kër sëñ Fallou am fa ngërëm. Ma dem kër sëñ Baar am fa ngërëm. Ma dem kër sëñ Fallou, sëñ Saliou laat làq naa ngërëm. Sëñ Seen Ju làq naa ngërëm. Ñoo ñëpp nag soo dajee seen ngërëm nag la ngay def moo di wuññiku di leen santal sëñ Tuubaa. Te maa dégg sëñ Saliou nii àddina ñaari biir moo fi nekk. Benn bi sa yoon nekku ci. Bii seen loof loof doo ko yóbbu. Bii nag ah suñu borom assuré na ko, mais bee nag ñun xamaguñu fa yóbbu. Kon loolu dong la. Di leen sant di leen gërëm bu baax a baax, dégg nga. Jërëjëf. Kii.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ngeen xam ne comme niñ leen ko waxe woon, tungu ne du teew ñuy nataal, ndax lii ma téye lépp ay photo la yoo xam ne nii depuis ñu commencé def li nga xam moom moo di mbir mi boobu ba léegi, bu année bu mu ci toll daf koy photo plastifier ko pour denc ko pour archiver ko. Kon ñu xam ne ña daan def lu baax ba léegi ñu ngi koy def. Waaye nag damay lancer waat appel mooy ñi nga xam mooy ay jullit lañ bëgg lu baax di ko def, nañ xam ne buntu bu gaaw a ngi ni ci àggale nit ci Yàlla. Ndax lii du lu ñuy werante, tungu li sax du teew ñu nataal. Sànq bi muy wax téer bi nga xam ne moom mooy leen di ñawal mu ngi nii, xam naa dañ koy daata jox moom itam. Comme niñ leen ko waxee woon ba léegi dañuy continuer ci reportage spécial bi ñu leen defal pour Baye Mouride Niang. Sànq ci biir waxtaanam am na lum ñu doon wax ab téer bi nga xamante ni moom mooy nekk di wàllu ñaw xale yi. Sëriñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar. Baye Mouride de moom li ma ci mën a wax moom bariwul sax. Liggéeyal Yàlla dëgg dëgg daal, boo ko bëggee moom ñëwal ci Baye Mouride, ndax man xam naa ci dara. D'abord bu loolu jàllee, liggéey bi ànd naa ceeg moom ànd boo xam ne wax dëgg Yàlla soññ ak soññ la def ci man, waaye moom mënee su ko wax lépp rek. Waaw, kon nag ñu ngi sant di gërëm.
Mu mel ne yow téer nga, maanaam xañ na lu mel nii li ngay dégg sa mbokku téer di ko waxtaane bëriwul. Koo xam ne day jël engagement propre moyen boppam di def lu toll nii ci ay doomu jullit. Maanaam xàmmewu ci sax ki dëkk ne Touba la dëkk wala Mbuur wala Fatick wala feneen.
Déedéet.
Moom day woote ñëpp ñëw. Lii nan nga ko jàng?
Kontaan ci rek, ndax lii daal même man sama mbokki téer yi nga xam ne damay liggéey ak ñoom sax, bu ma leen ko waxee dañuy yéemu ci loolu. Bu ma gisee na man lii nag ma leen lii daal dañuy liggéeyal Yàlla rek ak Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi, loolu lañ fas yéene abadan, ndax looloo ñu fi indi. Kon nag moom yéeme na daal, yéeme na, yéeme na. Waaw, voilà, waaw, ñu ciy defar, waaw, ñun daal. Waaw. Waaw, Baye Mouride di ko ñaanal wér ak yàgg fi rek, ndax ay njariñ boroomi njariñ la, te mi ngi roy ci Sëñ Tuubaa ci saa naf seen bilaa dara jëm waxoon boroomi njariñ yu ànd ak lor. Moom Baye Mouride mën naa ni.
Ngeen jëf, ni ñu ko waxoon ba léegi, comme liggéey bi day liggéey boo xam ne nii dafa xaw a sensible, ndax ku ne xale buñ ko defaree li nga xam ne moo di jongal wala baatu xarafal, xaw ma ban lañ ci war a wax. Dafa nekk loo xam foofu tolluwaay bu doy waar la. Boobu maanaam il faut vigilant da ciy am, ndax souvent ñu bëree bëri dañ naan bañ ko xarafalee ca la amee gaañu gaañu, waaye loolu daa tax ba Baye Mouride dafa def loo xam ne moom itam day defati.
Jël ay mag yoo xam ne ni ñoom ñoo xam li nga xam ne ak loolu la laaj, mu jox leen ko ñuy saytu ñi nga xam ne ñoom ñooy tuut tànk yi. Bu defee liggéey boobu ba pare, ku ne xam na ne lu lim bu toll noonu ma leen waxoon, faaw mu am ñoo xam ñoo leen toppaloo. Ñooñu nag ñooy image ñi ngeen gis ma toogandoo ñoom, mooy suma papa yi ma toogal. Xam naa dañ ciy daal di jox kàddu gi papa, tur bi ak sant bi.
Ablaye Guèye laa tudd. Ablaye Guèye laa tudd. Dëkkan Tàbbi. Fa maami murit cosaanoo ak ndeyam ak i bokkam. Lii may wax nag day garab goo xam ni bi muy tóor maa ngi toog ci taat wi. Bi tóor tóor yi rotee ba doom yi tàmbali xaayit maa ngi toog ci taat wi. Bi doom yi ñoree ba ñu di ko wettit di ko jëriñu maa ngi toog ci taat wi.
Kon yow yàgg nga ci garab gi. Ndax garab gi li nga wax yëpp fi la la fekk. Léegi nag tey garab googu lañ bëggoon rek nga xamal ñu lan mooy garab gi.
Garab gi nag li ko suuxat ba mu jëmbatu mooy sëñ Seex Jaxate bàyyi bu sëñ Moustapha. Lu murit am ci këru àdduna ak lu mu am moo ko ko defal. Ndax tàbbi 100 buntu kër la woon ak 60 mu di fa faj nit ñi, di def nii, di def nii, di def nii, mu ñëw ni ko murit docteur sëñ Touba ngay doon, kenn du ko dindi. Boo ma xëy jóge tàbbi ñëw Touba. Li ma ca xam ni murit mii di ko def nag, bu jëkk ba 400 la, bi ci topp 360, bi ci topp 330, bi ci topp 240, bi ci topp 280. Yii de xam naa ko.
Yoo xam nga bilan boobu nga ñu defal, macha Allah, am na solo loolu sax, dana baax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. Tey li nga xam moo di xale yi ci wàllu saytu bi, nan ngeen leen di toppatoo ci seen fii ñu nekk?
Xale yi nag lu ne ci ne da ngay leen yor ci néeg ba guddi, nga gis gone jóg def loo xam ni yow mi ko yor kat di nga jaaxle. Ndax man daanaa yor ñoo xam ne ki ma ci yor du nelaw guddi. Saa boo yeewoo yaa ngi ko fekk tegale tànk mi nii di tari alxuraan. Ma laaj maamam, maamam ni dugg daara. Buñ daa jàng nag day toog ci wetu néeg ba di leen déglu. Noonu la daa def di tari alxuraan. Ba loola jàlleet bu ñuy ndékki, mburu wu rot fi ñuy ndékkee moom nguur soos dina tooy loxo bi for ko lekk ko def ko ci biiram. Da koy for ba mu set. Loolu moom def na ko. Murit mi jikko ji mu yor dina ubbi place bii nga seen ñoo xam ne dañuy xëy ñëw nga naa dañuy faju, dañuy def lii, ñu ni murit dama laa soxla. Lañ ko soxlaa mu làmb ko ci poosam jox leen ko to ñu dem. Benn dépasse bu dee ci këram gi bu nit ñi ñooy soxla danaa jigéen ñi toogu leen dina ko fab jox doomu aadama. Xam naa li ko Yàlla defal moom, moom rek la ko defal. Ah, moom laa gisagun de. Man nag nun ñi nag liñ koy sant fu waaye sëñ Touba samp mbaa mu dëkk fa ñëw na taal na wataam ni ñëw leen ñu dem fa ci fa sëñ Touba taxaw rek mbaa mu jaar fa.
Ca moom social bi yemulewu ko sax ci ay xale kese.
Déedéet.
Ay teen.
Lépp.
Ay wanag yu bëri.
Lépp lépp, ay xew, ay wanag, ay jàkka. Am na jàkka joo xam ne moo yóbbu ciment ba, ma nga ca boori sagata, moo yóbbu ciment ba, moo ko tabax, moo yóbbu basang ya, moo yóbbu sijaada ya, moo defar wanag yaag lépp, murit mi ko def. Social moom yëmale ko ci dara. Xam naa li ko Yàlla defal moom néew ma moom képp la ko defal, waaye nag moom daal doy na waar. Ñii nag ñoom ñoo koy dar toujours. Man nag dama koy sant ndax man bés bu ne ma ñëw fi Mbàkke Mbàkke yi maa ko daa féetewoo ci néeg. Ku sant Mbàkke ku ne maa la daa yor ci néeg toog fa féetewoo leen. Waaye lii mu defal gone yi, am na ci gone yoo xam ne day li ma gis ñi di ko def, murit mi de bu ko Yàlla fayee lu baax lu mu bëgg dina ko am. Waaw, lii ngeen leeral nag dafa baax ndax àdduna xam ko, xam jikkoom, xam li muy def. Xàmmeewut jabaram, xàmmeewut doomam, xàmmeewut kenn. Moom ñu ko ànd ak moom danga naa man la gën a bëgg daal. Loo xewleet alalam du ko fekke. Man mi wax ak yow tudde woon naa ko doom, Yàllaa ko tudd ndekkoon ba naga ni yeggali na. Waaw, ndax dañoo yàgg. Ndax moom ca tàbbi gaa dëkkan la ñu àndee ba fi mu ne. Du suppiku, du jànnee, du def ne saa boo ñëwee day mel ni rek moom kenn la. Kon nag dañuy ñaan ci doole sëñ Touba lii mu sémb, Yàlla na ko Yàlla guddalu fan mu yàgg koo def. Yàlla na ko ko Yàlla may kàttan gum ko defee, Yàlla may ko lu mu leen yore, Yàlla may ko nu fekk ko nun ñëpp ba man di waxtaan ci lu baax lii. Kon nag nun dañu koy sant di ko gërëm, di sant Maysa mii, di sant Kéeme dan waaw, di sant Mandiaye mii, ndax ma waaw ñëpp laay sant, ndax Mandiaye mii da daa yor wataam. Da daa yor mataam, ñooy ànd fu ne dañ fay dem, fu lislaam woote daal, fu lislaam woote den waaw ak moom. Bu ñu masaa dem ci sëñ Sidi Muxtaar, da ko naa sa bis ba daa jubatee, muri ni ko waaw, mu ni ko ni ma def la ma daa defati.
Lii may def boo ko defee ni ma la ko wax, ku yéeg ci taabal dina wàcc ñibbi ci bokkam. Sëñ Sidi Muxtaar a ko daa wax de. Waaye dañu guddi noo ngi koy gis de. Loolu la ko daa wax de. Moom it Yàlla da ko cee defalal nag loo xam ni moo ci sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla da ko defalal loo xam ne ci murid Yàllaa ko ko defal. Ndax mas nañoo dem mu yóbbu koy ginaar, ñu dem ba kër Ngana, sëñ bi na ana sama ginaar yi ma murid doon yët, ana sama ginaar yi murid ni doon. Cheikh Ndiaye ni ko ginaar yaa ngi maa ko fat. Sëñ bi daa waa damaa gisu ginaar yi, mu ne ko ginaar yi maa ko fat. Mu ne kon baax na. Kon daal yéen dañ leen di sant di leen gërëm, di sant sëñ Moustapha, di sant sëñ Cheikh Jaxate. Sëñ Cheikh Jaxate nag moom murid moom kenn mu leen a xaajale. Soow mu ñu suukar daal ak ndox, ku ko munta ber suukar sa ber ndox ma ber soow ma mun a koo tàggalee ak sëñ Cheikh. Lii lépp nag sëñ Cheikh a, sëñ Cheikh a ko ko defal de, lépp sëñ Cheikh a. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ ko waxee woon, gis ngeen ko, ay mag lañ, ndax jamono ji dafa bëri loo xam dañ koy wax ci du am loo nga xam moo di firnde, waaye lii ku ko gis xam ne ñii ay mag lañ yoo xam ne ni ca démb la woon, tey doo ko dikk fa nga xam ne mooy dëkk cosaanam, fa lañ nekkoon woon ba àndaat ñëwaat fii tey li muy def ni ñu koy seede. Kon loolu mooy li nga xam moom lañ leen doon wan ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, mooy suma papa yi nga xam ne ñoom laa toogandool, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor xale yi comme ni ñu ko waxee, ndax tim xale dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la. Dañ leen di wax ay gone waaye ku ne ngi ci, ndax comme ni mu ko waxee, lu mat 30 gone dong boo leen dajale woon ci benn saal bëgg a tëddandoo ak ñoom, comme ni mu wax, ku ne xeet bu nekk moo ci nekk. Kon ñu bàyyiwaat xel li nga xam moom moo di ndaw ñi ci liggéey bi daal, lépp lu ci waaye mën a jàpp moom liggéey daal li bunta ngi nii, comme li ma waxoon rek. Baye Mouride nag lii muy wax du lu ma wax loo, man personnel man la engagé. Lii day liggéeyu Yàlla boo xam ne nii lu gaaw a àggale Yàlla ci nit mu ngi nii. Liggéey bi ñu bëri dañ koo ginnaawal, dama ciy ñëwaat. C'est rare ngay gis kuñ naan la moom mooy organiser lu mel nii, moom kay mun nañuy organiser leneen, waaye lii nga xam ne diine moo ñu ko sant bëriwul ñu koy def. Kon nag kii nga xam ne moo koy def mooy Baye Mouride, yor ab ruqam nekk fi. Man Baye Mouride bi ma ko xamee léegi daanaka matul 3 weer. Man ci maa ngi woon, man ci domaine bi ci laa nekk. Kon nag sama mbokk yi, li nga xam ne daa baax te ñu war di ko wane, gars yi ngir Yàlla nañ koy wane. Lu ñu war a wane lu baax li mi ngi ci dëkk bi de, jëruñuy jéggaane leneen feneen, lépp am na fi. Kon xam naa noonu la ñuy demee ci biir reportage bi.
Am na loo bàyyi.
Waaw, dëgg la, xam naa suma papa am na lu mu ci war a sànni.
Jigéen ñi, soxnaam yi, boo fi ñëwee da nga naa du ñuy mbàkke mbàkke. Ñoom nit ñi dañuy summiku. Liggéey bi duñ ko baax kenn. Ñoo ne ci gone yi, yërëm leen, laabir leen, di leen toppatoo seeni, ñi ñuy toppatoo gone yi fi dëkku sax duñ ko def seeni doom. Ñoom it dañuy ñoo xam ne dañoo ñëw fekk murit takku, ñu teg seen sant wa fee, laxasaayu seen digg ba mu dër, topp ci murit lii muy def, ca xam ne lii muy def ku topp ci murit di nga jëriñu, murit dina jëriñu. Kon ñoom it dinañ leen sant di leen gërëm. Dëkkandoo yi fi ne it, saa bu amee kenn dootu am soxla, jigéen ñi ñëpp ku ne day bàyyi la sa yitte, da ngay ñëw ci togg gi, ñëw ci raxas gi, ba kere ñu lii génn duñu noppalu. Ñooñu it xam nga ñu jara sant lañu, jàpp nañ ci liggéey bi. Waaye nag lépp nag liggéey bi sëñ Tuubaa la, ak loo xam ne jafe naa gis ku ko def, moo tax ñu yeewu ci ñëw di ci jàpp, bëgg yool bi ci murid am ak waa këram ak ñi ci ànd ñu am ko ci. Jërëjëf.
Spécial Baye Mouride Niang nga xam ne mooy Baye defal Yàlla. Ñu feggoowaat ak suma beneen papa bu ñu naan Baye Maysa, Baye Maysa Ndiaye. Baye Maysa Ndiaye moom itam di mag, bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekk fii ci saytu li nga xam moom moo di tuut tànk yi, ni ñu leen ko waxee woon, ndax mbirum tuut tànk dafa nekk loo xam lu doy waar la, rawatina bu ñu leen defalee li nga xam moo di bu ñu leen jongalee ba pare, ni ñu koy waxee ci kàddu gi. Papa Maysa, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar sëñ bi, di la ñaanal tawfeex, di am kontante bu baax ci seen teewaay bi tey. Waaye gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, damay tàmbale ci fi nga mujjee, fi nga daanele, muy li ma gën a yéem ci social bi. Ndax su ma yeboo ñu ni sang bi ba mu ko talee tàmbali ba léegi, muy 1995 su ma jumul, ba tey mu ngi tëral social bi. Te musuma gis kenn koo xam ni benn ONG bu ko ci jàppale wala benn borom alal boo xam ni ekkati na alalam def ci. Lépp moo koy def ci kàttanam ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi Serigne Touba. Loolu mooy li ma njëkk a yéem ci social bi. Nga xam ne at mu jot dana xarafal, comme ni ko Baye kii Ablaye Gueye waxe, lu mat 300 personnes. Ku ci mënta tàggoog sa yaay mu bàyyi la nga dem, ñi nga xam ne mën nañ fee des ñu téye leen di leen toppatoo, solal jëndal leen mbubbu njulli ñu sol, bu ñu demee ba wér ñu ñëwalaat leen ay yére yu bees, berndeel leen ñu dellu ci seen waa kër. Muy liggéey boo xam ni liggéey bu jafee gis la. Sang bii nag di ko def ci dooleem kese ak ndimbalu suñu borom.
Amul kenn koo xam ni ñëw na di ci jàpp, te loolu dañu waroon di ko feeñal, di ko fésal. Buñ ci dugalul suñu loxo tam ñu di ko fésal, ndax ku gërëmul xalab. Te kon kuy def lu mel nii, wax dëgg Yàlla, war nañ koo siiwal, ndax dafa nekk loo xam ni lu am solo la. Waaw, Baye Mouride Niang nag, ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Ni ñuy doxalee ak ñoom metti na lool, wax dëgg Yàlla, waaye nag dañ ni ndimbal gu jëm ci Yàlla moom du naqari. Waaye comme ni nga ko waxee, 10 xale rek boo ko dencoon ci biir néeg, 10 xale yoo xam ne boo ko dencoon ci biir néeg di leen ottu rek dafay xaw a jafe. Xale yi di nga ci gis, comme ni ko Baye Ablaye waxee, ñoo xam ni daf lay wóor ni kii du niti kese. Day am ñoo xam ne borom bopp la ñuy doon, bu ñu tëddee ba guddi dañuy jóg mel melokaan boo xam ne yow mii da ngay xam ni ñii du am na lu suñ borom rax ci ñu, ndax 10 xale yoo dajale am na ku ci kii, waaye lépp rek dañ koy gérer ngir jëmmi suñu borom ak ndimbalu Sëñ Touba. Da ngay tëdd ba guddi lu mat ñetti xale defaru, yow yaay jóg ci guddi gi defar leen ba ñu set, weer yére yi balaa bët set yére yi wow nga solaat leen. Metti na lool, waaye lu baax moom dafa am pay, payam moom jar na lu ne. Nga xam ni bu guddee da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy nelaw, bu ñu xasee ba nelaw ku nekk di war sa morom ngay ekkati di teg. Su nekk nii ba lël bi jeex, ñun duñu nelaw guddi ak bëccëg, duñu nelaw, jayaxu daal la ñuy def. Waaw, jayaxu daal la ñuy def. Ñu ngi ñaanal Baye Mouride mu yàgg fi te wér, Yàlla fay ko xolam. Ñun ñuy ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi tamit, Yàlla dimbali ñu, yokku ñu kàttan ba muñ ko ñu gën koo mën a yàgg a def ci barke Seydina Mohamed, barke Borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma.